C'est parti, amis chers téléspectateurs de IDTV, la première chaîne numérique du Jolof. L'un de nos grands plaisirs est de vous servir. Mbokk yi, ba jàmm ngeen yendoo, di am mbégte ak bànneex bu baax a baax ak contentement saa su ne bu jàkkaarloo fi nga xam mooy IDTV, la première chaîne numérique du Jolof, rawatina seen émission bi nga xam mooy Kaay Teg ci Brique, la première émission fi nga xam mooy Daara Jolof hip hop. Di taxaw nag jàppale li nga xam moom bu baax a baax mooy jeunesse bi nga xam moo nekk fii nii ci diwaanu Daara Jolof baax a baax. Di leen jégalu baax a baax, di wax ne toogaay bi yàgg na lool, mais nekkoon si ay yeneen business rek, nekkoon ci école jàngi woon, xam nga moo baax a baax, moo tax boobu tey ngeen gën a gis émission bi nag. Bii moo nekk troisième saison, ndax 2018 tey lañ ko tàmbale woon, ba tey ñu ngi si 2021 bi nga xam ne nag mooy 4 ans. Boobu tey ñu ngi doxal li nga xam mooy émission bi nga xam mooy Kaay Teg ci Brique. Kaay Teg ci Brique nag, concept bi leen la, mooy jël booy yi nga xam ne ñoo bëgg rap fii ci diwaan Daara Jolof, ñu jël leen, jëmmale, wane leen bu baax a baax a baax, ba ñu gën a dem au devant de la scène. Tey nag damaa am mbégte bu baax a baax di invité ñaari booy yi nga xam ne fii lañ dëkk ci diwaan bi, di diwaanu Jolof mi nga xam kenn ki mi ngi tudd Rahman, kenn ki mi ngi tudd ki nga xam mooy Mawzi Boy. Waaye dama njëkk nuyu ki nga xam moom nekk à ma droite, mu tudd Rahman. Rahman, maa ngi lay nuyu.
Yeah, Malick, maa ngi lay delloo ziar bu wér.
Yaa ngi am jàmm baax a baax a baax?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Lépp tranquille?
Alhamdulilah.
Acca, nice. Kooku nag moo nekk ki nga xam moom mooy Rahman, moom nag nekk benn jeune talent fii nii ci diwaanu Daara Jolof, di yëngatu baax a baax li nga xam moom mooy si milieu hip hop bi. À chaque fois ngeen gis muy évoluer bu baax a baax a baax, te émission bi loolu moo ko tax a jóg. Keneen ki nekk à ma gauche, mu tudd ki nga xam mooy Mawzi Boy. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Prince Malick, maa ngi lay ziar bu baax a Maa ngi jàmm baax a baax.
Yaa ngi am jàmm baax a baax? Firil firil.
Ah, maa ngi firi kay.
Yaa ngi cool?
Ah, maa ngi cool baax.
Lépp tranquille?
Ah, tranquille.
Ayca, mi ngi noonu. Tey nag émission bi li ngeen gisee tey mu nekk ñaari boy yi nga xam ne nag ñoom laa invité si émission bi nga xam mooy Kaay Teg ci Brique. Kaay Teg ci Brique kenn du leen ko présenté, nekk na émission bi nga xam ne nii à chaque fois day daal di ñëw loxot li nga xam ne mooy boy. Ah, lii nag émission bu bëggoon yàgg def la, mais xam nga rek temps bi moo ñu xojoon boobu tey mënuñu fexe ba def ko. Nekkoon si yeneen yitte, moom ñoom tamit nekkoon si yeneen yitte. Bon, dañuy daal di démarrer li nga xam moom mooy émission bi. Ku nekk xam na ne émission bi si yenn tànk lay déroulé ak si yenn li nga xam mooy format bi muy daal di demee baax a baax a baax. Mais dañuy daal di njëkk chaque jour si li nga xam moom mooy ci Rahman, comme ci laa commencé woon. Rahman, ginnaaw bi nga nuyu li nga xam mooy téléspectateur bi pare, di nuyu mélomane Daara Jolof baax a baax hip hop bi, dañ lay bàyyi nga présenté, wax kan mooy Rahman.
Yeah, Rahman Blackman artiste rappeur la. Dugal parce que dama juddu fekk sama grand yi di ko def. War nga leen xam bu baax, waa PMC. Ma ñëw fekk ñoom ñuy déglu ay Canabasse, ay ñu ne. Ma topp, xam nga man dama soboon si ñoom rek laa doon nekk. Loolu moo ma gën a dugal ci rap quoi. Tax ma influencé aussi quoi. Commencé bind ay texte, commencé freestyle di ko def ba daaw 2020 ma lancé officiellement sama carrière. Commencé di si dem quoi. Affaire boobu la woon, loolu ma dugal ci rap.
Kon mën nañu wax ni rap bi un an nga si amagum.
Un an laa ci amagum.
Un an nga si amagum, ñu gis yaa ngi percé bu baax a baax.
Oui.
Ñu ñoo nekk sa ginnaaw?
Man mën naa ni ñu bëri nekkuñ sama gannaaw quoi. Parce que à part booy may ànd ak ñoom Papa aussi ak Jazz ak Laay PMC, sama grand quoi. Moom lépp lay def ci man quoi. Man aw ma manager, aw ma dara, mais taxaw na ma taxawaayu manager ak lépp, parce que mi ngi def lépp ci man quoi.
Kon mën nañu wax ne actuellement li ngay def di génne ay clip ak son yëpp.
Lépp Laay PMC la.
Benn stable sa ginnaaw.
Lépp Laay PMC la. Lépp Laay moo ko def ci man quoi.
Jàpp ne Laay moom
À part label bi ma nekk, One Voice Music bu Louga, li si des lépp Laay kay def quoi.
Après label boobu, comme ni ñu ko waxee léegi si Rahman, ñu daal di ñëw si nga xam mooy Mawzi. Mawzi, mën nañu xam lan mooy dugal si hip hop? Passion la wala amour wala pour bëgg a gars yi xàmme la nga am buzz nii rek, comme ni la gars yi defee?
Non, du loolu sax. Mawzi artiste la, daara gi la dëkk, dëkk Déggo. Ñëpp xam na ne man damay rap. Man je fais du rap en 2019 laa duggee rap quoi. Parce que man rap ba ma koy def, dama ñëw, dama daa dem vacances quoi. Su ma daa dem vacances léegi nag suñ koñ jàmm gën jag saaw Lamsaar.
Léegi may fréquenté foofu noonu suñ booy ñuy toog ay sampeurs yi. Ci lañ xamante noonu quoi. Man rap affaire de con laa ko jàppee woon. Musuma ko bëgg.
Affaire de fo rek.
Affaire de fo. Léegi après ci laa dem di déglu ay son, ma dem ba fii commencé rap, commencé di def ay beat, di freestyle, ànd ak Marwan ak waa Music Gang, waa VIP Gang, ay ñoom Momo Général, boo yooyu noonu, ay ñoom Mor, ay ñoom CTS, suñu gars yi ñu may jàppale may rap. Man même man awma manager, awma dara. Gars yëpp waa Music Gang rek. Ñun moom ñooy nekk, on est ensemble toujours, ñun ñooy nekk. Ci laa commencé rap, di bind ay son, di fo. Lu ma bind après ma ñëw tegal ko ay Marwan. Booy après ñoom ñoo may nekk nii dama corriger sax, dama tegal lu bëri lu bëri su ma ko xamul si ñoom laay ñëw. Après ñoom ñooy lii nii. Loolu moom dugal si rap. Man daara gi laa dëkk, fi laa dëkk, déggoo gi laa dëkk.
Daara nga dëkk, dégg nga dëkk, yaa ngi gis bu baax a baax rap bi ni muy évoluer fii nii si diwaanu Daara Jolof. Su ma la waxoon tey rabu daara tey yan tànk la am à par rapport ak li nga xam mooy rabu national bi tey, loo may wax?
Non, rabu daara fii ñëpp xam na ne gars yi ñu ngi rap, mais daara fii gars yi gëmuñ rap.
Lan moo tax gëmuñ rap bi?
Parce que fii nii da nga koy ñëw di def, sa waa koñ ñi la war a jàppale, wala yeneen boo yoo xamante ni war na la mën a jàppale, ñoom ñoo dul félicité si li ngay def.
Jàppale bi yow noo ko bëgg a tënkee noonu?
Parce que buñ la waree jàppale, yow boo génnee son, ñoom dañ ko war a dem xool yi YouTube.
Si yoon.
Ñoom ñu lay abonné, di partager say son. Boo defaree ay t-shirt, ñoom ñu jënd ko.
Jënd ko.
Loolu moo fi nekk. Loolu mooy tax artiste bi di gis boppam, di gën a firi si lu muy def. Loolu dafa baax, mais daara fii boo tey boo tëggoon concert entrée, da ngay gis booy naa ma du ma paas.
Doo gis kenn, maa la woon.
Man du ma paas parce que booy jërul lañ ma may paas, affaire yooyu.
C'est vrai, loolu moom dëgg.
Xam nga loolu naayisul si artiste bi. Te fekkoon keneen moo ko def ku dëkkul daara, ñoom dañuy jënd ticket dem seetaan yi.
C'est vrai.
Te loolu ñun ñi ñoom si ñu koy yàq, ñun ñi baax na si.
Wax nga, c'est vrai.
Parce que ñun dañuy évoluer.
Kon gis nga ni loolu cause la bu mag ci li nga xam moom mooy développement rap daara.
Bu mag a mag sax. Nekkul bu ndaw sax. Bu mag la. Bu mag la, te gars yi fii dañ ko war a xoolaat.
Rahman, ki dafa wax benn point bu am solo. Mu wax léegi, dama ne ko laaj léegi léegi, rabu daara lan moo tax avancé wul bon, wala lan moo nekk paaram ci li nga xam moom mooy si rabu national bi. Mu ne ma déjà xam nga fi nga dëkk mooy base bi.
Mooy base bi.
Par exemple yow fi nga dëkk da nga ko war a am base. Yow ki dafa am benn kii bu baax a baax, mu ne gars yi duñ la jàppale. Ba ma la découvrir yàggul, da nga lancé benn clip. Même pas 24 heures mu am nombre de vues yoo xam ne nii. Waaw, mu jaaxal ñëpp. Yow par exemple yow yaa fi amagum. Bien vrai que ni un an def, mais yow yaa fi defagum loolu si booy, yaa fi gën a percé bi. Loolu moo tax ma gën a insisté sax pour inviter la. Yow loolu li koy wax, naka nga mën a jàngatee?
Li kiy wax am na dëgg nag. Parce que en temps réel man du ma wax ni mélomane yi la quoi. Pour man suñu acteur culturel yi. Parce que ñoom ñoo war a jàppale booy, mais defuñ ko. Da ngay xool keneen ku jóge feneen la ñuy ñëw di jàppale, parce que amoon na fi benn instant, yow yaa ngi fàttaliku loolu, temps fête de la musique. Affaire boobu xewoon na fi bañ génne woon ma seen groupe yeeg yooyu noonu, ndax affaire yi ma la waxoon mooy loolu, parce que ñoom ñoo war a jàppale booy si jëm boppam. Parce que dañ ni feccu feccu liir bu neexee ndey jaay jàpp si mbagg yi. Mais ndey ji fii, ndey ji jàppul si mbagg yi, day xëcc mbagg yi muy wax. Wóor na Yàlla.
Mais yow noo mën a waxee comme ça ndey moo mën a xëcc? Par exemple ñoom da leen di xeex wala demee noonu?
Xeexuñ.
Parce que fête de la musique bi man fekkuma fi.
Fekku la fi.
Waaw, d'accord, fekkuma fi, mais dégg naa si ay rumeurs yu bëri, fekkuma fi, groupe bi sax bokkuma ci woon. Mais naka la demee woon affaire yooyu noonu?
Affaire yi de, xam nga nan la fa demee. Dañoo ñëw ñu ni kenn kenn ku ne benn sound lay dóor. Am na ñu dóor benn sound, nanguñu sax ñu freestyle. Mais Big Makhou warul jógee, xaw ma Linguère la jógee, xaw ma Dakar la jógee, ñëw jouer quatre sound, te ñun ñu nekk daara di jouer benn
Big Makhou invité la woon wala moom moo waroon jouer concert bi?
Invité la woon.
Comme yéen.
Warul jouer concert bi.
Comme yéen.
Te da ngay xool ku nekk dafa jóge fenn. Man dama dagg sama jàng jóge ba Louga. Ñëw paas. Après lan lañ doon wax, Big Makhou dafa dagg liggéeyam ñëw paas. Même ñun tamit dañoo dagg suñ yite ñëw paas.
Benn même pied la de.
Même affaire bi la. Xam nga bu ñu ko tolloolee woon, Yàlla suñu borom sax moo ñu bind ñun. Daf ñu yemale ñun ñëpp. Ñu yemale ñun ñëpp, affaire bi moo dàq quoi. Bu ñu defoon loolu day neex. Mais dafa xaw a am benn.
Mais est-ce que nag, est-ce que dogguma sax, est-ce que nekkul si yéen la tamit? Parce que bu ñu xoolee que ni.
Non, pour man si ñun la.
Dëgg neexul, waaw, dëgg neexul, parce que bu ñu xoolee nag yéen da ngeen di génne, par exemple maa ngi koy wax léegi léegi kii nii, affaire de buzz bi da cee bokk. Da ngeen di ñëw dugg si hip hop bi, génn benn son ay dans la crise, génn benn son, toog 1980 du ngeen génn beneen son. Loolu fan ngeen ko teg yéen tamit?
Man
Wala ñëw génn son pour dem ay Fosco toj fa, ngeen pare fa yéen, après ngeen bëgg rap bi avancé, fan lay rap bi avancé?
Malick, affaire boobu man bokkuma ci. Parce que man amaguma un an ci game bi te am naa sama cinq sound yu mat sëkk. Yow xam nga li ma lay wax.
Non, c'est vrai.
Am naa sama cinq sound yu mat sëkk.
Mais foog ma généraliser.
Foog nga, waaw, foog nga généraliser.
Yéen ñëpp, parce que yéen ñëpp bokk Waaw, d'accord, li may wax léegi léegi, yéen si ngeen bokk si am ngeen part bi ngeen si am mooy que ni da ngay génne benn son.
Parce que ñun ñëpp ñoo bokk kër gi, waaw.
Waaw.
2019.
Waaw.
Toog ba 2025 génne beneen son daan rappeur la.
Effectivement.
Yow jéem a teg benn affaire de concert bëgg a wax ni rappeur la, loolu si yéen la tamit.
Loolu nga wax. Man dama koy jël exemple sama bopp. Mais nekkul loo xamante ni moom gënal. Man 2019 laa commencé rap. Reptyle Music laa doon prisé samay sound.
Dëgg la.
Génne naa fi ñaari son, mais man ba mu génnee son, Ba ma ñëwee daara foofu, Dakar laa nekkoon doon génne son, mais ba ma ñëwee fii, sama papa bëggul may def musique.
Parce que doo du may dëgg li nga wax, mas naa la yàgg na.
Yàgg na.
Man la booy.
Damaa bëgg def émission.
Ma bëgg a def émission ak yow parce que gis naa yaa ngi nga ne ma pareeguma quoi.
Pareeguma parce que paa bi Ba tey daf may ay rap.
loolu moom dama ko dëggal.
Mais parce que amour la si man. Il fallait ma def ko.
Mais nga yaakaar loolu du doon benn handicap sa li nga xam moom mooy sa passion bi nga bëgg a dund nii muy rap, parce que dañuy wax nag loo def lu ne sa parent àndu ci, peut-être doo am barke wala peut-être doo si avance baax a baax a baax. Lan moo tax sa parent, parce que dañuy wax affaire rap, affaire de banditisme la ak affaire yooyu noonu.
Mais parents yi ñoom duñ bëgg fii moom pour nga def dara, il faut que nga am si dara ñu koy soog a bëgg. Doo ñëw di def dara rek fët fët rek ñu ne ñoom bëgg nañ ko quoi. Dañuy bañ, mais yow yaa ciy nekk di def. Fii lépp loo gëm di ko def, da nga ciy génn.
C'est vrai.
Même muy leneen, même pas musique, pas leneen. Fii loo def di ko gëm ko rek, da nga ciy génn.
Mais est-ce que yaa ngi jéem a jege di leen jéem a convaincre yooyu noonu, par exemple di ci waxtaane sa ay kilifa, sa ay mag ñi nga xam ne leer na ñoom tey bu ñu demoon si ñoom dina mën a nangu pour ñu bàyyi la nga continuer rap?
Waaw, maa ngi ciy waxtaan bu baax a baax a baax. Mais xam naa man après si semaine bii nii bëgg naa dem Dakar. Léegi su ma demee Dakar bëgg na prise foofu ay sound, ma bëgg gars yi xaar ma, maa ngi ñëw.
Da foofu doo du ma balaa ma ci kii pour prise sound dem Dakar.
Waaw.
Temps yi dama fi invité woon ay nit, nu ma wax temps yi sax avant may dem Dakar jàngi la, dama fi invité woon ay nit.
Waaw.
DJ Prince la ak su ma juumu Damas, waaw. Ñu nekk ci nga xam mooy cadre Jolof Record, benn studio. Loolu tamit est-ce que nekkul handicap ngeen la fekk ngeen di quitté studio yi nga xam ñoo nekk Daara dem ba Dakar? Qualité bi ñoo bokkul, parce que nag bon, ñoom nee na def nañ si, man studio bi am naa fa, ñoom def nañ, nee na def nañ fa ay dispositions yoo xam ne ni baax na trop. Qualité bi moo tax ngeen daw wala dafa baaxul daal, nu mu fa demee noonu, question yi, parce que man moom du ma rappeur, je ne sais pas, xaw ma.
Mais li ngay wax am na. Ñoom seen qualité, ñoom lu ñu def lépp lépp baax na. Mais dafa am loo xamante ni moo de seen masterisation moom matul. Seen masterisation, dama la koy wax, matul. Prise naa fa ñaari son, mais yëpp ay featuring la. Mais newul samay son. Ay 15 secondes rek laa ciy wax, matul couplet. Parce que booy ñoo may wax ma ñëw ñu ànd ak ñu dem prise sound. Te son yooyu noonu nga gis yëpp, man bindu ma si dara, lépp man damay ñëw nii rek.
Improviser quoi.
Improviser nii rek, dóor ko noonu. Mu nekk couplet. Après booy suñu demee ñu dóor ko nii, nekkul lu may jël temps di bind texte. Mais maa ngi jël temps, am naa son yu bëri yoo xamante ni génne guma ko te war naa ko balancer su ma demee Lépp lépp bëgg naa.
Loolu yëpp te Dakar nga ko bëgg a prise. Est-ce que lu tax doo jéem a essayer fii? Parce que da nga ragal mu génn du am qualité, wala da nga ragal génn gars yi dem Dakar, gars yi naan la ku la door a son rek yooyu noonu?
Xam nga fii nii boo bëggee génne son, da ngay dem si studio boo xamante ni day leer na carrément kii lu mu la génne da sa xel da ciy dal.
Da ci dal, c'est vrai.
Waaw, mais doo dem prise benn son ba pare sa xel bi si dal quoi, yaa ngi xalaat son bi nu mu war a mën a mel.
Mais nag moyens yi quoi, peut-être xam nga yéen ay, par exemple yéen ay élèves ngeen wala ay ndaw ngeen.
Waaw.
Est-ce que la da ngeen am moyen pour revenir dem studio? Parce que studio Dakar yi moom, man nekk naa fa, xam naa fa lu muy dund, dafa xaw a cher tuuti.
Waaw.
Est-ce que yéen a ngi ciy góorgóor pour moyen ak yooyu noonu, yéen a ngi sóoraale pour moyen ak yooyu noonu?
Waaw, loolu ñu ngi koy sóoraale, même ñun dañuy sóoraale pour ëllëg. Pour ëllëg ñoom ñu matal. Mais
En fait loolu la leen di ñaanal sax.
Loolu la leen ñaanal. Ñun ñëpp suñu sañoon daara gi la ñuy yem di prise sound. Parce que ñu ngay gis boo jugee daara gi dem ba Linguère di prise son.
Ay Louga.
Ay jugee daara gi dem ba Dakar di prise sound. Li ngay fay aller retour, xam nga affaire bi jaral na la. Te boo sañoon mu yem daara gi nii. Jugee sa gaale dem studio prise sound dem tëddiwaat, kenn du la xamal dara. Mais jugee daara gi dem ba Dakar wala dem ba Louga wala ba Mbacké, ay Louga, affaire yooyu noonu extra, xam nga loolu dafa métti.
Dafa métti, c'est
Dafa métti tamit. Te daara gi ba pare loolu lépp nga xool artiste bi def ko coono. Dem ba dikk génn sound nga naan son bi neexul.
C'est vrai.
Lii mu def nii baaxul, warul def lii. Mais loolu noonu ba mu koy def yi, léegi yow yaa ngi xalaat mu génne son nga ne lii baaxul. Léegi yow doo dem di ko jàppale ji.
C'est vrai.
Après nga xam ne bi bu ne son bu tegee bit bu dóoree, nga ne ko saa lii nga dóor fii ak fii ak fii baaxul. Changé lii ak lii. Tegu woo si bit bi lii ak lii ngay tëdd Joxe ay conseil.
ba teg joxe ay conseil quoi. C'est vrai.
Bu génnee sound bi mu tane. Bu ëllëgee mu gën a baax, mais duñ ko def. Mais ñoom dañ koy déglu ne son bi neexul. Bu ëllëgee tamit boo demaat di génnewaat son, bu génn son bi dikkaatee neexul lan lay wax.
Billaahi.
Te loolu jaaduwul. Boo xoolee fii ni ñoom, comme ça par exemple benn Dip Doundou Guiss mooy génne sound, ñoom ñu déglu ko, partager lien bi, def ko story. Te yow mu nekk daar gi, boo génnee sound di leen gis chaque jour, di leen romb, di leen nuyu, boo génnee sound duñ ko partager sax, amul.
C'est vrai.
Daara gi bëriwu fi.
Doguma la, dafa wax lu important. Gars yi, bu fekkee yéen ñi doo ko dab, yéen ci biir émission bi nga xam mooy Kaay T'explique, première émission hip hop fii nii si diwaanu Daara Jolof. Tey ma am mbégte di invité ñaari boy yi nga xam mooy Rahman ak ki nga xam mooy Mawzi Boy. Ñuy wax nag dénonce lu am solo bu baax a baax, ndax nee nañ am réew bu naree neex ëllëg, xale yi la ñuy jéem a jàppale. Ah, te xale yi nag ñoom ñoo doon avenir li nga xam moom mooy ëllëg bu baax a baax a baax. Li nga wax si daara moom loolu la.
Kenn du dëkk fi nga dëkk di ko xas nag. Peut-être boo waxee sax daara moom li ñu fi nekk, xam nga colomotive la, xas la, trouble la, mais mooy loolu. Fii leen am, fi leen juddoo. Peut-être li ñu mën a wax rek mooy dénoncer ak di wax ba baa ñoom ñuy changé.
Waaw waaw.
Ñoom boo nekkee si benn affaire sax, pour ñoom affaire de ñàkk fulla wala affaire de ñàkk fayda la.
Effectivement, gem da nga ciy nekk sax ñu jàpp ne dof la, dof lan lay jàppee sax.
Sérieux.
Mais te xamul na ñoom après ñoom lépp luñ bëgg fii nii, yow man tey, yow man mën naa nekk si game, yow nga nekk di comédie, nga jàppee ma dof, ma jàppee la dof, parce que li ngay def bëgguma ko.
C'est vrai.
Loolu moo fi nekk.
Noonu la.
Booy fii nii duñ la bëgg si rap bi ngay def, ñoom ñu ngi bëgg football, yow yaa ngi jàppee ne ñoom football bi ñuy def ay dof lañ si. Te yow rap bi ngay def boo xoolee.
Parce que li nga wax dafa mel ni ngay wax, c'est vrai. Dogguma la, dana ñëwaat si yow léegi-léegi. Dafa wax benn point bu am solo. Yaakaar naa loolu sax du daara sax, fépp la.
Ah, fépp la.
Fépp foo dem rek am na ñu lay jéem a buntu xatal wala di la teg ay baat yi nga xam ne nii mënut a ñàkk, parce que loolu àdduna si àdduna la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dañ ko doon wax ay baat yi nga xam ne neex ko quoi, mais nag yow yaay xam li nga bëgg, xam fi nga bëgg a yegg ak fi nga bëgg a dem ko. Waaw. Dafa wax sànq, dañoo dugg si benn point bi important, muy affaire prise son yeeg yoonu affaire qualité yi. Bon, Rahman, yow sa son da nga ko dóoree fii wala doo ko dóoree fii nii?
Man benn yoon laa fi dóoree sound, te featuring la, man ak benn boy bu dëkk waaye daal moo ma invité woon ci featuring bi.
Kaddu Jolof Record nga ko dóoree?
Waaw, benn.
Maa ngi nuyu seen DJ Prince ak ñoom Damas baax a baax. Maa ngi nuyu.
Maa ngi leen sawdaat bu baax.
Mën nañ xam lan moo tax. Dama ko laaj parce que problème de qualité la wala da ngeen a bëgg ñu naan ah booy bi de Dakar prise son bi, wala lan ngeen ba la ngeen jublu bay génn daara?
Non, man xam nga nekkuma fii waaw, Louga laa nekk. Te Yàlla dafa def sama premier son Ndar laa ko dóoree si studio Index ñuul ko, maa ngi koy shout out. Fa laa dóoree sama premier sound. Après bi ma jàngisee, ma ne xaaral balaa école ubbi naa dóoraa beneen sound. Ci laa dem One Voice dóoree fa benn sound. Après si ñoo rek woo ma ñu teg. Boobu ba léegi mooy loolu, fayatuma sound, defatuma dara, su ma soxlaa sound.
Kon mën nañu wax que yow si ab label nga nekk.
Si label laa nekk.
Moo def ba intégré ci label boobu?
Label bi dama ñëw dóor fa sama deuxième sound si junior écriture scientifique.
Parce que intégré ci label moom yombul.
Yombul.
C'est pas facile boobu.
C'est pas facile. Parce que dama ñëw dóor foofu sama deuxième sound, fa laa ko dóoree, écriture scientifique. Léegi ma dóor ko pare dem, dama amoon problème paiement sax, billaahi.
C'est vrai.
4000 francs laa ko avance, 8000 la ma waxoon laa koy fay. Parce que moom daf ni bañ na ko ba Louga, xam la lañ koy wax le sauveur de la culture lougatoise. Parce que dama ko jox 4000, ne ko après su ma ñëwaatee naa mottali 4000. Ba ma ñëwaatee jox ko 4000, daf ni ma teel sa 4000. Wóor na Yàlla.
C'est vrai, rawal.
Ba ma ñëwaatee après mu woo ma ne ma tey dama am réunion, dama la soxla, ma ñëw. Mu woo ma si la ma waxee dafa ma soxla si label beeg yooyu noonu. Après ma tegal ko laay.
Boobu ba muy doog ba mu lay wax noonu, label bees la wala dafa gis sa talent wala nu mu demee noonu ba mu?
Non, label bi bu bees la. Temps yi nii rek génne nañ suñ benn clip, First Step. Yaakaar naa seen naa la lien bi sax.
Non, seetaan naa ko, seetaan naa ko.
Noonu yaa ma
Copain yow nga si ànd. Rahman, ñu nekk benn dëkk bi nga xam ne comme ni ko sànq, daara boo génn daara balaa ñuy apprécier dana jafe lool, wala balaa ñu la apprécier dana jafe lool. Da ngay def li ngay def rek, ñu gis la nga ba nga duggee si rap, yaa ko wax sànq, 2020 nga dugg génn benn, nga génn ñu dóoral la benn clip wala nga yaa ngi dóor ay son, affaire bi nice lool, ñu gis nga jékki-jékki rek. Bon, man jamono huitième di ngay fàttaliku mooy ba muy ñëw rek di imposer daara maa fi nekk yooyu noonu. Da nga ñëw benn boy bu jóge Louga, bien vrai que fi la dëkk, mais da nga ñëw di imposer carrément que ni yow yaa fi nekk ak wala yow yaa.
Bu dul man kan moo fi nekk? Keneen kan nga fi teg sax laa xamul.
Dama leen jaxase yéen ñaar de.
Ak ku Ak ku mënti doon.
Mooy tàngal émission, xam nga dama leen invité. Xam nga ku ma invité jaxase la, mais yéen ñaar maa ko sama frère nga bëgg ma jaxase, may ma leen jaxase de.
Ak ku mënti doon.
Waxuma loolu, dëgg la, c'est vrai, dégg nga lu wax li, mais bu pare ba mu yomb tàngalal. Xam nga dañoo benn affaire la ñuy wax. Yow foo teg ni carrément que ni yow da nga war a mën a ñëw rek jël affaire rek dem sa yoon?
Parce que damaa xam dama war a ñëw jël ko dem sama yoon.
Ah, foofu da nga ko teg?
Foofu laa ko teg.
Amul leneen?
Amul leneen.
Pare nga pour après nga freestyle nga may benn.
Lu raw freestyle, bu la neexee ñu impro sax.
Yow da nga pare nag.
Dama waaye.
Waaw, baax na. Après mën nañ ñëw si domaine gi nga xam mooy clip bi.
Clip bi.
Clip bi kan moo ko réalisé ak moyens yeeg ak ku nekk sa ginnaaw yooyu noonu?
Le magicien, l'original. Waaju aay la quoi, parce que man dama ni comme li ñu doon wax, ñi ngay wax ni sound waruñoo génn di dem feneen. Pour man tamit clip waruñoo jógee daara dem feneen. Parce que l'original dafa nekk koo xam ni, barki alxuraan karim, te pare na pour jàppale booy. Démb rek maa ngi woon koñam, toog nañu waxtaan lu yàgg. Ku si soxla clip na nga dem si moom. Billaahi, pare na pour jàppale booy, te mën na li muy def aussi. Parce que clip bi ku nekk woo na ma di apprécier, di wax.
Non, seetaan naa.
Yow gis naa même, gis naa commentaire yi sax yooyu noonu, ku nekk ak ci wax mooy loolu, yaa ma gën a xam. Door na affaire bu nice.
Noonu la quoi. Il faut ngeen di jéem a xool ñu ne seen dëkk bi.
Ñu nekk suñu dëkk, waaw, pour yëkkati leen quoi.
Booy waaye na fekk sa dëkk fa tëggul laay, maa ngi ko nuyu baax a baax, c'est un frère, maa ngi ko nuyu baax a baax. Ablaye Lam, maa ngi ko nuyu baax a baax, original. Comme ni wax sànq, est-ce que yaa ngi pare pour def yow tamit ay clip? Parce que nag bon, par exemple ñun waa EDT bi mën nañ ko, ñeneen am na ñeneen ñu nekk si diwaan tamit mën nañ ko. La fekk ngeen di génn di frais seen xaalis bëri boobu yëpp, est-ce que du ngeen toog fii tamit ngeen jéem a waxtaan? Parce que Elda def na ko. Elda ñëw ne fii, gars yi doole ko clip bu nice.
Maa ngay shout out.
Waaw, sama jumeau ba concert am bi mujj sax, gars yi ñoo ko waroon a ñoo ko waaw, gars yi ñoo ko, waaw, gars yi ñoo ko waroon dóoral fii nii.
Collab la woon entre
Est-ce que pare ngeen, pare nga pour def ay clip? Boo dem ba def clip, pare nga pour woo ñu ba par exemple nga woo ñeneen, yaa xam, mais bul génn dëkk bi daal, wala yow fi nga prisé son Dakar fa ngay demee pour dóoral fa clip bi?
Non, non,
Parce que boo da ngeen bëgg nag affaire non Dakar laa prisé, Dakar laa clipé.
Non, pas ay affaire de ñun fii nii buñ sañoon kenn ku ne li ngay def sa dëkk, sa dëkk lu ñuy dem di ko wuti jee Dakar, ñu wutee ko daara gii nii, mu am daara gi moo ñu gën a. Mais pas jógee daara gi dem ba Dakar di prise ay sound ba pare di tourner ay clip foofu noonu, xaalis di def foofu noonu. Suñu xaalis booy daara yi lañ ko yéene. Ñu nekk daara gi nii di réaliser si musique, ñun ñooñu lañ yéene suñu xaalis. Fépp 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 nit nekk, ñun yéene la suñu xaalis pour nga réaliser ñu dara. Ñun lépp nga ñuy defar muy dal suñu xel moo ñu gënal nga ñuy defar loo xam ne dañ koy dute, mooy loolu.
Kii dafa wax sànq lu am solo, nee na jaxasuma leen nag, mais foog ñu waxtaan. Tey moom dama amul sax envie roube, mais dafa ne moo fi ne ngay jeune ni moom, ngeen tolloo même âge, mooy loolu, ay nekk ay ñaar ay booy, loo mën a wax ci li mu wax li?
Waaw, parce que moo fi
Bu raay de amul bu ma napp waxal.
Non, ay affaire de napp.
Sigi nga xool ko eh.
Non, man.
Xool nga wax ak moom, waxal ak moom aco.
Non, ay affaire de moo fi nekk fii nii, moom loolu la jàpp, parce que instant bi moom moo nekk si game bi. Parce que man mën na jàpp ne man nekkuma si game, parce que man gëj naa génne son presque un an, presque 2 ans. Man naa 2 ans.
La ma war a handicap boobu noonu?
Parce que
Parce que da ngay sóoraale sa parents yi wala moyen nga amul wala.
Non, man
Wala da nga amul, amatul loo war a.
Non.
Wala xel mee tukki. Aco.
Xel mu tukki, xel mu tukki ak fay wayan, man loolu man newuma si.
Wala da ngaa fay.
Non, fayu ma, waaju ma fay sax, nuru ma sax kuy fay.
Ñëwal.
Wallahi nuru ma sax kuy fay. C'est que man lu tax ma gëj a rap, sama pap daf ma ay rap. Wax naa ko sànq, sama yaay tamit mooy loolu quoi, bëggul affaire de rap, sama maam mooy loolu. Kër ga daal presque.
Kon daal mën nañu wax yow amoo accord kenn seen famille pour nga nekk rap. Mais affaire bi Sa passion la.
Xanaa samay frère. Waaw, sama passion la, man moom laa bëgg te gëm naa ne dama koy defee dama siy am dara.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi, su ma fi Yàlla may gudd fan ak wér gu Non, man idole, benn idole laa am, Sampeudi.
Kan mooy sa idole ci rap? Sampeudi nga.
Sampeudi mooy sama rappeur.
Jabam bi wala?
Non, pas de jabam, ay pas de lien, parce que man moom moo tax ma dugg si rap. Man moom laa doon déglu.
Sànq yaa ngi koy wax.
Moom laa doon déglu. Parce que man rap ne woon naa la affaire de con laa ko jàppee woon. Dama ko daa def, may dem gàllem ñuy toog ñuy waxtaan affaire yooyu noonu. Si laay dégganteeg moom après ba mu tourné ay son këlam, temps yooyu noonu maa ngi Dakar. Maa ngi si tournage bi sax, maa ngi taxaw léegi. Après man rap bi maa ngi ko jàpp affaire de dof. Après man si laa ñibbee daara gi nii, son bi génn. Ba ma nekk Dakar son bi génn rek, mais xaw ma ne woon son boobu noonu lañ toogoon ma ñuy tourné. Ma dégg benn, ma dégg si mooy quoi, booy suñ booy koñ ñuy fréquenté ñu koy wax ay këlam ne ma maaleykum salaam, affaire yooyu noonu. Ma dem ba man wax jooju noonu, mais xaw ma ne ab son la. Man si laa gis booy teg ko nii, ma taxaw di seetaan vidéo, ma ne waa li nekkul clip bii lañ doon tourné fii nii ci bassin bi. Ñu ne ma waa effectivement clip bii la kay. Après si laa commencé déglu ay rap, di dem cyber jënd ay 100 francs connexion, di seetaan ay vidéo, ay son, di connecté wu Facebook. Si laa commencé dem ba am amour rap, déglu rap.
Boobu yaa ngi gën a nekk xale.
Bu maa gën a nekk booy, maa ngi gën a nekk booy. Léegi après si laa commencé déglu loolu. Après ma ñëw daar gi nii, commencé télécharger beat, mais beat instrumental xaw ma woon sax nu mu tudd. Xaw ma sax nu mu tudd, wallaahi xaw ma sax nu mu tudd.
Boobu yaa ngi ànd ak fukk bi rek pour
Maa ngi daal di rap rek ci jékki si ak di rap ànd ak Marwan mi. Maa ngi koy sawdaat, sama frère la.
Ñu koy nuyu, waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Léegi après si laa doon déglu rap, affaire yooyu noonu, commencé télécharger ay beat, di rap, di rap, di rap, di rap. Après si laa commencé bind ay texte, ma dem Dakar, Idi Moment Reptile. Maa moom ñoo bokk benn koñ. Après si laa demee gaale ñu toog, ma ne ko Idi damaa bëgg a génne son, affaire yooyu noonu. Mu ne ma nii.
Idi Reptile quoi.
Idi Reptile, borom Reptile. Après mu ne ma nii suba suba nga ñëw fi ñu dem Reptile. Suba jot ñu dem Aslem Grand Yoff, si la prise sound foofu noonu.
Son boobu nu mu tuddoon?
Defaguma dara. Après man sama papa ba mu aay rap, man dama bon rap carrément. Dama seen YouTube dama ko supprimer, son yi fi nekkoon yëpp laa dindi. Presque amoon naa 1000 abonnés. 1000 abonnés, artiste daara yi fi man rek maa ko fi amoon.
C'est
Ñaari son 1000 abonnés. Man rek maa ko fi amoon.
Dëgg la.
Après si laa bawee rap. Toog naa un an yoo xam ne bindu ma son. Barki démb laa commencé bind son, presque un an. Presque un mois.
Pare nga Pare nga pour freestyle après?
Laa commencé bind son. Pare naa pour freestyle.
Pare nga pour freestyle?
Waaw.
Kon après dina taal.
Méttiwul.
Mais pour sa parent, balaa may àgg Rahma sax, pour sa parent yi bëgg naa, j'aimerais bien que nga waxtaan sa frère yi wala boo comme que passion la.
Waaw.
Te parent kenn du xëccoog moom. J'aimerais bien que nga wax sa bon ku ñu rus koñ baag yooyu noonu pour ñu bàyyi la nga, parce que nag rap dafa xaw a doy waar trop.
Non mais
Waaw, ñu bàyyi la pour nga rap, parce que comme que passion la moom, passion moom foog ñu dem si ba jeex.
Waaw.
Mais nag foog nga am sa accord yu parents pour affaire bi gën a mën a avancer kanam kanam.
Effectivement. Ba may ñëw fii sax xamuñ ne man ay émission laa ñëw nii.
Waaw, mi ngi noonu.
Xamuñ ko sax.
Waaw, c'est vrai.
Mais maa ngi si nuyu Cheikh Daay, Cheikh Daay. Fass Rumle. Moom mu ngi dem, sama papa ay xarit lañ, mu ngi koy wax mu bàyyi ma rap.
Ah d'accord.
Mu ma siy jàppale affaire yooyu.
Waaw, bu amee si wax, c'est bien.
Maa ngi koy sawdaat bu baax a baax.
Kan mooy sa idole bi?
Man Canabasse moo tax ma rap quoi.
Canabasse, Canabasse rap loon na booy yëpp.
Moo rap loo Mais man BMJ mooy sama idole quoi.
Booy yu bëri. BMJ.
Canabasse moo tax ma rap. Man sama royukaay BMJ la quoi. Mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam. Man moom laay roy ci affaire yu bëri sax. Ci affaire yu bëri, maanaam côté image, côté Jabbeeg lépp, waaw.
Jabbeeg yëpp. BMJ.
Mooy loolu noonu.
D'accord. Bu ma ñëwoon tey ne la ban affaire moo manqué pour rap daa dem ci kanam, Loo may tontu?
Man kay tegal naa la li ma lay tegal.
Maanaam ban yan structure la war a teg pour mu dem?
Comme par exemple tey daara fi waroon nañ teg saay fa. Mu dee def benn Mawzi ak Rahman.
Loolu maa ngi ciy ñëw pour loolu.
Yaa ma gën a xam.
Gis nga Gis nga teg si biir bi sax.
parce que dañ ni. Dañ ni mbër balaa muy dugg ci géew foog mu mbapat ba pare pour doog a dem ci Kii bi quoi.
C'est vrai, gis nga.
Parce que mën nga dem fenn ñu invité la, ñu ne la yow loo def ci game.
Waaw.
Loo ko mën
doo mën a wax parce que sa noo tudd ak foo jaar sax en général ñu ñoo lay posé.
Ñu ngi noonu.
Bon, gis nga teg ci biir bi sax ren.
Parce que fii
Nootul am. Mais su amee, parce que mooy loolu, gis nga gars yi dama topp bu ma nekk Dakar ba tey di ma woo di ma sonal, damaa bëgg ñëw, damaa bëgg ñëw. Mais Yàlla xam na ni daaw laa ko damaa waroon affaire saa fa yooyu noonu. Ci laa bëggoon a ñëw quoi pour bàyyi teg si biir mu nekk leneen. Ma dem feneen.
Prince Malick. Parce que fii nii yoon la Pape Sidi Fall ñëw fi.
C'est vrai.
Yoon la. Fii yoon la parce que daara
ndax booy yi mu seeti yi maa ngi saan muy seeti ay booy gënuñ leen.
Gënuñu booy, dàquñu rap.
Ay booy yu ndaw la ñuy seeti.
Bu dee talent kese ñun fees na daara gii nii. Fii nii xoolal talent fees na fi, gars yi gëm nañ seen bopp. Lenn mooy lenn, xam nga Pape Sidi Fall moo la invité, day laaj clip. Boo fi ñëwee amoo clip gars.
Waaw, clip lay laaj.
Day laaj clip tam.
Da ngay folog fépp.
Man am naa clip, woo naa ko mais daf ma waxoon naa xaar ak yooyu. Maa ngi remercier waale Kenza tamit affaire bi.
Kenza.
Def na ci chronique bërki démb.
Yaa tax ma découvrir ko sax.
Ba def na ci chronique bërki démb ci sound you know the vibes.
Yaa tax ma découvrir Kenza boobu sax. Ñu ngi koy nuyu au passage baax a baax. C'est un
Chroniqueur.
Waaw, chroniqueuse la.
Chroniqueuse.
Bon, ñu dañuy ñëwaat ci baax li nga xam moom mooy ci rap bi. Ci rabu daar, est-ce que pare nga pour tëgg fi ay concert ak yooyu noonu? Mise à part bu fi Covid bi génnee.
Defoon nañ ko fii man ak daati, mais xam nga.
Kon boobu yéen ñaar collaboration.
Ñoo collaboré woon quoi, yaa ma gën a xam mooy loolu noonu. Le 25 dimanche bi la waroon nekk, mais affaire corona bi moo ko yàq. Invité woon nañ boo yu bëri. Mooy loolu, yaa ma gën a Waaw, yaa waroon nekk présentateur bi.
Waaw, boobu c'est vrai maa waroon a nekk présent waaw. C'est bon.
Loolu yaa ma
Est-ce que pare nga pour tëgg fi ay concert? Parce que nag bon, comme li nga wax sànq, boo bëggee nag teg sa ndënd nag moom foog nga am loo wane.
Waaw, yoon la kay. Waaw.
Mais yow moom comme que bàyyeegul la moom gëw ma sax nga tëgg concert.
Mais dañ may bàyyi sax. Dañ may bàyyi incha Allah.
Yàlla baax Loolu la lay ñaan.
Waaw, parce que man am naa vision, am naa option, mën naa ko def. Man naa man rap sama commencé waatee. Waaw, fii la quoi, dama koy def ba jeex.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla baax na.
Yàlla fi
Mooy pour affaire saay fa yi moom man maa leen ko wax incha Allah.
Parce que man gis nga Louga fee ma nekk, rap dafay dund.
Non, c'est vrai.
Yow xam nga li ma lay wax.
Day dund bu baax.
Am na benn saay buy daw noonu WhatsApp 100% underground, instant bi qualifié naa demi finale sax. Jeexagul, mooy loo xam ne après Tabaski bi la ñu waxoon la ñuy eggali demi finale yeeg yooyu noonu. Da ngay gis dañuy teg saay fa mbedd. DJ Xaali temps yi tegoon na benn freemind saay fa si mbedd bi buntu mairie gars yi.
Non, dinaa ko dinaa ko jéem organiser si
Loolu yëpp dafa war a am daara quoi, rap daara dundaat. Maa ngi ciy salué waale DJ Jo tamit.
Dinaa ko jéem dinaa jéem a xool nu ñu koy organiser parce que ci vacances yi bu fekkee Covid bi jógewu fi parce que nag.
kii woon nañu affaire Non, saay fa mbedd loolu.
Waaw.
Covid mënul ko dara, mën nañ dem lu mu dee benn kii.
Non, xam nga rek daara moom Loo fi def rek bu dajal ñetti ñu ne Covid bee tax. Bu fekkee Covid jóge na fi dinaa jéem a waxtaan ak.
Benn huis clos sax dem centre culturel fii nii mën nañ ko fi.
Mën na nekk parce que nag booy yi bëri nañ fi macha Allah.
Booy bëri nañ fi, am nañ talent.
Booy bëri nañ de.
Te amul booy daara booy ñëw di sikki tàkk naan fii amul talent wala dara.
C'est vrai, te nag Émission yi sax boo xoolee mi ngi bëgg a bëri noo tudd ak.
Noo tudd waa yaa ma gën a xam.
Idole ak yooyu Day xaw a xumb trop mais nag foog ñu.
Non, émission bi sax normal, c'est normal mu am parce que ñu gën a xam booy mais mais mbapat bi tamit mbapat bi gars yi dañ si war a ñëw.
Muy gën a daw, muy gën a gars yi di gën a
Dinañ ko def.
Ku nekk xam kuy sa baay quoi. Loolu yoon la.
Daal da ngaa wóolu sa bopp.
Non.
Mais gars yi
Maanaam du ma xam am affaire bi muy demee Malick, du ma toog naan la Malick yaa ma mën.
Maa ngi ak booy bu tàng. Sama copain Ñaari buur keneen ki.
Koo indi fii nii amul daara, amul daara. Waaw, yow ñu ma may jàmm nga naan ma ñaari.
Sadik man bi sër bi laay fàtte.
Su ma dajeeg ñoom su ma dajeeg ñoom su ma dajeeg
Moïsa Sadik man sama copain maa ngi koy nuyu.
Su ma dajeeg ñoom ñaari bit si laa leen di def.
Eh Moïsa Sadik la non Moïsa du
Barki amul daara koo fii yéene ku ma daaxarab.
Ah, c'est vrai.
Barki alxuraan dama pare pour teg dama xoolal teg naa ko pare.
Non, yow Non, yow Moïsa la bëgg jax parce que Moïsa moo ñëw concert.
Instant bi sama lëbal génn.
Loolu man Moïsa moom benn affaire la.
Non, benn la, góor yàlla la, góor yàlla la.
Xam nga moom macha Allah, waaw, beneen level la nekk. Yow foog ma jéem a jaxase ak Moïsa. Parce que saa fa yooyu day neex parce que.
Day neex.
Boobaa dana xam ku mën. Mais incha Allah dinañ si jéem a def tout ba mu mën a taxaw parce que loolu yëpp mën naa nekk. Parce que bu dee matériel bi yëpp a ngi fi, mais affaire bi waxtaan la bañ déggoo si. Incha Allah te instant bi presque booy rapport yi bëri maa ngi waxtaan ak ñoom. Lépp li mu fi nekk yëpp ñu ngi waxtaan bu baax a baax a baax. Bon, dañuy jaar di jàll si li nga xam moom mooy si affaire sànq yaa ngi koy wax baax a baax, li nga xam moom mooy autorité yi. Autorité yi loo leen di wax? Parce que pour développement daara hip hop ci la bokk. Bon, te hip hop kenn mënu ko gën si culture.
Man xam nga dañ ni comme li Is doon wax. Pousse pousse dem, ku ñu puusul ñu puus suñu bopp ñu. Mais nañ jéem a jàppale booy quoi. Tey da ngay xool Linguère Aly Ngouille teg na fa studio. Dem naa fa du benn du ñaar, man ak booy ànd nañ fa si Iso bit quoi. Moo fa nekk sama gain la. Mooy loolu noonu. Tey lu mu dee dee waroon nañ fi teg benn studio centre culturel parce que dañuy centre culturel lañ wax.
Centre
pour culture. Mais ba léegi gisuñu affaire culture bu fi daw à part concert bu ñu fi tëgg. Mais lu mu dee dee waroon na am benn salle boo xam ne studio lay nekk wala salle de répétition pour rappeurs yi. Comme Louga fee am na fa, mooy loolu waroon na am fii quoi.
Loolu.
Looy wax autorité yi?
Waaw, yoon la, yoon la daara gi nii mu am studio boo xamante ni day carré. Waaw, bu ko amee gars yi dund rap. Parce que loolu moo tax ñun gars yi gën ñu xam. Parce que fii nii boo xoolee da ngay gis booy bu génne son tey, ba mu génne waa son day yàgg. Boo xamante ni.
Te loolu lépp manque de kii moo koy waral la. Foo dama foo dem ak yooyu.
Manque de collaboration si daara gi amul, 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 amul lii nii studio bu carré. Dama la koy wax moom, wax dee bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, daara moom amu ko. Amul loo xamante ni gars yi def nañ ko loo xam ne mooy dundal art fii nii daara gi, affaire de musique. Boo fi gisee concert tey Gars yi ñu ngi jéem, mais booy gars yi ñoo boolowul.
Gars yi ñu ngi jéem quoi, mais des na.
Bu ñu boolowee génn seen xalaat def réunion.
Mais booloo boobu, est-ce que du si yéen tamit?
Non, gars yi ñooy def réunion. Gars yi bu ñu defee réunion, ñëw teg loo xamante ni lépp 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 pour ñu def fi benn affaire bu solo boo xamante ni concert bu garaaw sax. Mais daara gi fête de la musique donc nga fi gis concert. Fête de la musique kese.
Fête de la musique.
Te man fête de la musique danaa seetaani.
Benn affaire tamit, Malick. Nañuy fay booy cachet te bàyyi li ñuy def.
Mais
Dañuy tëgg concert entrée, duñ jox booy dara. Fii la fi.
Ah, gars yi fête de la musique entrée la woon.
Non, du fête de la musique, du entrée.
Yeneen concert quoi.
Big Maxu tëgg na fi concert entrée, man Louga laa.
Man yooyu fekkuma fi quoi. Yooyu moom fekkuma fi.
Du 2000 francs bu ñu ma jox sax ne ma.
À part émission bi, am na beneen émission bu la invité bu mel nii?
Non, bii mooy sama première émission.
Mooy sa première émission. Yow?
Ba ma dalee.
Man tamit bii mooy sama première Oui.
Mooy sa première émission. Bon, d'accord, peut-être ñoom dina bu ñu déggee wala mu saan émission bii nii. Peut-être ñi nga xam
Parce que xar, li olof di wax, xar boo koy yar da nga koy jox ngooñ wala ripaas. Mais fii joxuñ xar yi ngooñ de, bu yàggee xar yi dee.
Mais est-ce que tamit ñoom ñu ngi ci am moyen? Parce que boo xoolee nag, bon.
Mais da ngay xool
Boo dëggee daara concert de nga def ko entrée.
Waaye concert bi dafa feesoon dell.
Doo gis kenn. Doo gis.
Malick.
Boo ci faree 50 am sax
Booy,
Malick.
15 000 yu mat.
Concert bi dafa feesoon dell, boo yëngi ni ñoo àndoon.
Mais yéen kenn laalu dara, ñamul leen dara.
Laalu ma dara. te maa paasal sama bopp aller retour, loo si xamul ak yoonu Louga bi ni mu méttee paas bi.
Mais est-ce que tamit Mais loolu nag si début la.
Non, début la, nangu nañ. Mais lu mu dee da ngay mosal booy sax ndax ñu sawar. Ñun keroog concert bañ kiyee dañ ñu booy ku jaay 10 ticket da ngay am dara. Boo yëpp dañ leen laaj, ñoom ñëpp vocal naa leen naan ku jaay 10 ticket da ngay am dara.
Mooy bi yaa
Mooy bi man ak Eldaas bi yaaxu nii. Mais sant Yàlla quoi, li tubaab naan mieux reculer pour mieux sauter quoi.
Non, day ami sax incha allah. Boobu moom yaakaar naa li nga ko waajoon sax.
Li nga ko waajoon.
Xam naa moo tax affaire bi gën a kii quoi.
Moo tax
Waaw, parce que affaire bi moom yaakaar naa waaj na ko waaj bu rëy boo xam man moom mën naa koo témoin baax a baax, parce que ci staff Eldad bi laa bokk, macha allah. Mais incha allah beneen yoon moom mooy daax Baax a baax, incha allah.
Mooy daax.
Comme lu wax léegi-léegi, gars yi di leen ñama ci concert, teel na wala teelul?
Non, loolu dafa baax sax. Loolu mooy yoon.
Ngeen bëgg xaalis nag yéen.
Non, fii nii gaan bu ñu ñamalee dara si la ñuy gën a mën a gën a sàmm sax, gën a mën a sawar. Waaye loolu da ciy baax.
Parce que rab bi di coob sa xaalis te doo coob xaalisu rab, neexul de.
Waaw, loolu neexul.
Mais loolu lépp ay début, parce que gis nga booy début nag. Booy Début dafay métti nag.
Début la, nangu nañ, début la, nangu nañ. Maanaam Neexul Malick.
Mais début.
Doo yow comme par exemple doo yor sa oto. Yéegal ma si yëpp sa marchandise, ma nekk sa manœuvre ba nga pare. 2000 francs joxoo ma ko, ku sonn yow dawal rek nga ci am, man maa sonn de.
C'est vrai.
Parce que maa doon yab di wàccee. Mooy loolu noonu quoi, foofu la ñu war a sóoraale. Affaire boobu noonu nañuy lekkal booy lu mu dee dee sax. Benn 2000 francs wala dara.
Dëgg la. À part sa texte yi, kan moo lay bindal? Yaa bindal sa bopp wala dañ lay bindal wala da ngay sàcc ay texte di texte jàmbur di wax?
Non, man néew ma si.
Lépp ngeen di def.
Man maa bindal sama bopp, du ma copie coller, du ma def dara. Man maa bindal sama bopp.
Nooy bindee? Da ngay jékki-jékki ba 3 heures du matin wala da ngay doxi toog sa jàkk ak sa copain yi xanaa benn affaire bind wala da ngay tëju, je ne sais pas.
Non, man su may Man n'importe quelle heure.
Man ma système de bind.
Man fii nii ma toog sax mën naa fi bind son su ma Nu ma dikkee rek.
Ni mu la dikkee rek.
Lu ma toog inspiré lii mën naa si mën a rap, man mën naa si bind son.
D'accord.
Waaye.
Acco, yow tamit nooy bindee? Da ngay jékki-jékki bind wala da ngay sangu di bind wala da ngay fobal?
Inspiration. Inspiration nu mu ñëwee sax, mën naa julli sax inspiration ñëw.
Ah waaw, boo jëlee inspiration da ngay dagg julli gi bind.
Non, du ma dagg julli ji.
Sañ ngeen loolu de.
Non.
Aco may la aco, d'accord, balaa émission bi jeex na, damaa diggoon gars yi foog ngeen def li nga xam mooy freestyle. Bon, bu fekkee dina baax, parce que gars yi ñoo ragal freestyle de.
Nañ ko dem.
Ah.
Booy taan impro wala freestyle texte.
Lu leen neex def leen. En tout cas man dama bëgg ngeen convaincre li nga xam moom mooy population daara bi. Par exemple bi may ST démb, damay invité Rahman ak Mawazi, ñu bëri dañoo d'accord. Sérieux nag li may wax nii, sérieux, ñu bëri dañoo d'accord que ni yaa ngi invité ñaari boy yu am talent. Bon, wax dëgg Yàlla.
Daara moom talent fees na fi.
Waaw, talent fees na. Maa ngi nuyu rappeur yëpp. Aco, wanal gars yi li nga mëne.
Acca, Black Man bi. I don't give a damn comme son nom l'indique. Fuck bi game bu amul bénéfice. Jaay prek dangal bracket ni da nga jàpp cil. Te gisaguma booy bu fi denc 5 briques. C'est un peu beau à voir mais c'est trop tard. Booy bi yegg si na Mbaye Gueye Faye 203. Man Rahman, je ne peux pas croire qu'il y a des nuls dans le rap et on les écoute bizarrement. Xamal sa bopp, man I don't care ni Balla Gaye 2. Gisaguma ku ma fi tiital, songu ma ci biir ma duma la. Monsieur le juge, waxal maa fi mën. Joxe 4000 pour may sa maam, ku lay tiital ku dul Rahman.
Ayca, kooku moo nekk Rahman. Ah, Rahman dafa mel ni dafa fi nga téye baax na de. Booy bu am talent la, macha Allah. Ayca Mamadou, yow tamit yow la ñuy déglu.
Moo la borom Jolof Sénégal. Man maa xew, man maay tooj.
Parel ni nga tojal ma, maay seen papa di seen attaquant, may diriger, kenn du saan xeer. Dama dee bu yàgg romb pare guerre, laajal ñi la jege, man ak yow du niveau, damay fo si bit bi ak ki nga ni cerveau. Baaw yaay sama pipi mini, demal sawi tëri, boo si bëggee génn bul si sikki sàkk jiixi jaax ni ki nanka toni or sama bopp rab du foo caga yëpp la ñu dàmp. Ey Mawzi la borom Jolof Sénégal, man ak yéen du combat, man la Mawzi ong baag ale contact bu lu siisu baay. Ey booy bu teel a iri dama romb iji may piqué ni kii xoluma carte yi dëpp carte gi da la sànni pique def lu ma sant du ma niru yéen. Mawzi moo xew mun a toj, Mawzi mooy toj mun a xew, dama jël si li ma moom. Ay waay yow munoo ma siis kër abana pio.
Mais macha Allah, Est-ce que xam nga maa bett?
You know what I mean. Non, man damay bett ñu bëri.
Macha Allah.
Te lii dama ci fo rek.
Non, sérieux, parce que kii xam naa li mu mënee.
Parce que man
Mais franchement parlant, da nga maa bett, mais nag émission bi neex na trop.
Non, xoolal.
Mais le destin bëriwul quoi.
Franchement li Damay bett ñu bëri.
Noonu lay demee.
C'est vrai.
Li ma job xajul si booy nekk daara gi yëpp. A ba Z. A ba Z.
Ñoom ñëpp ah.
De 1 A ba Z.
Jeex na.
A ba Z.
A ba Z jeexal nay wax.
Amul kenn damay maas nun gi.
Supprimer R bi.
Ah.
Supprimer R bi.
Soo
A ba Z. Amul R.
Z, supprimer R bi nga.
A ba Z.
Waaw, na.
Karal loolu ba maa may def retour.
Non, Z balaa ngay egg Z da ngay supprimer R bi.
Xoola.
Mu génn.
Booy nekk fii nii di rap, man yow tey laa lay door a xam. Booy yëpp si ma leen doon roy. Booy yëpp si ma leen doon roy.
Du bii de.
Xaa déggoo lu ma la wax, man tey laa lay door a gis.
Waaw.
Mais booy yi fi nekk yëpp yëpp si ma leen doon roy. Marwan mi xam na lu may wax, booy bu ko si déglu na ma tontu, ñoom ñëpp xam nañ. Xam nañ kan mooy Mawzi.
Dëgg la.
Papa laa si game bi. Booy dañuy nangu par force.
Man li laa bëgg.
Te damay dikk.
Na tàng, xoolal frère, lii moo tax ma bëgg Moïsa, parce que Moïsa du bàyyi dara mu sedd. Soo amoon benn question moo la bëgg laaj, laajuma la ko, lan lay ban question lay doon?
Boo yooyu noonu di rap di garaaw garaaw fii, ñoom ñëpp samay fils lañ. Normal ñu roy si
Ñoom ñëpp d'accord, ñoom nga ne ko xoolal, d'accord, sa caméra ngi nii.
Booy nekk si daara gi nii di rap, ñoom ñëpp samay fils lañ, normal ñu roy si Mawzi.
Man kii bëgg naa ko. Ayca.
Baaw.
Soo soo amoon loolu bëgg laaj.
Day dee ma Mora xam bi maa ngi lay sadaaw.
Fils bi xanaa sa fukki dërëm nga téye rek naan fils sama fils.
Temps bi mi ngi Da ngeen a yéex a tàngal, xoolal.
Xanaa loolu la wala da nga kii. Eh, man
ay tàppe ngeen, wuy ma, oh xoolal, da ngeen a yéex a tàngal, wuy ma. Temps bi mi ngi ñu xoj quoi, li des ci bëri.
Waaw, yaa ngi yéex a freestyle.
Parce que dañoo bëgg tàggatoo.
Waaw.
Mais soo bëggoon, bu fekkee am na benn question bëgg ma laaj, laaj ma, ban question lay doon?
Non, man question yëpp laaj nga ma ko de. Si lu ma métti si game daara lépp laaj nga ma
Yow instant la moo nekk sa xol bu bëgg, parce que ñu ngi si phase terminale, wax rek li nga bëgg a wax lépp.
Non, sama papa na mu bàyyi ma rap.
Lii foog nga dag gaa yi esati ko.
Sama yaay na mu bàyyi ma rap, sama papa na mu bàyyi ma rap.
Incha Allah.
Dama koy def gain te dama si am dara.
Incha Allah.
Gëm naa ko, am naa vision bi.
Ñun man sama wàllu bopp.
Te déwoon damay jàngi waat école.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Loolu dama ko fàtte wax parce que affaire bi.
Waaw.
Bon, jàng mooy base bi.
Waaw.
Man mi di wax ak yéen ba tey maa ngi jàng. Bon, man mi di wax ak yéen, tëj moo ma indi fii, ma ñëw di continuer. Bon, affaire bi, boo bëggee nekk rappeur wala nga bëgg nekk animateur wala je ne sais pas loo bëgg a nekk, foog nga jàng, même bu fekkee benn niveau bi ngay yem sax.
Waaw.
Parce que booy rap foog nga bind.
Mais Waaw.
Te booy bind kenn du la wax nga bind. Loolu li nga wax loolu idée bu baax la. Mën nga fa jaar nga tàggatuwaale.
Mais booy rap, il faut que nga mën a bind. Mais il faut que tamit nga oser si li ngay def. Waaw, maa ngi big up waa Mawzi Gang, waa VIP Gang, Babsa Marwan, sama frère, mon ami Go, mon ami, mon frère, Momo Général, Marzo KLS, CTS, Mor Bro.
Gars yi.
Waa Déggo, maa ngi leen di sawdaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, waa Daara Maa ngi gërëm waa Daara gi yëpp.
Ñooñu da nga bëgg gërëm. Ayca,
gars yi, dem leen ngeen abonné sama seen YouTube.
Neex na.
Mawzi TV.
Sadik Boy la. Ayca, ayca, Rahman, mën nga fa jaar wax li la naqari ak li nga tëjaale benn yoon.
Xam nga la nga ma laajul.
Waaw, li nga bëgg ma laaj laajal.
Lii nga ma laaj.
Non, wax nga dëgg, parce que lii ki ko defar Maodo mi ko defar, maa ngi ñoo nekk noo Dakar.
Maodo Mané Ndiaye. Gars yi, dem leen jëndi ko. 5000 francs lay jar. Deuxième disque quoi, Maodo Mané Ndiaye. Dem leen jëndi ko.
Deuxième disque moo signifie quoi?
Maodo Mané 10.
Moom moo soutenir quoi.
Moo
Léegi bu boo yëpp gars yi doon def ni gars yi ñëpp ngeen def ni Maodo mi, lii lu baax la, acte bu nice la.
Lu baax, lu baax lay nekk.
Maodo moom borom baax la, maa ngi moom ñoo nekkandoo Dakar.
Sama waa koñ fi nga xam ne ragal du fa jéggi nag. Muy fan raay.
Mooy yow.
Maa ngi big up sama waa koñ bu baax sax. Di nga big up gars yi, waa JKT Squad, ñoom Papa si, ñoom Abu, ñoom Jazz. Ak Live PMC Junior Beat. Gars yëpp maa leen di siyaar, su ma limee damay juum quoi, ñoom MHD Is. Ñëpp maa leen di big up quoi, ñu ngi jàpp ci affaire yi bu baax.
Li nga bëggoon wax wax nga ko.
Wax naa.
Li nga bëggoon wax wax nga ko. Ah, neex na.
Wax lépp.
Kon émission bi jeex na. Ayca gars yi, mi ngi noonu, mu nekkoon si émission bi nga xam mooy Kaay Teg si Brique. Prince ngeen si àndoon, Prince Malick ak ñaari boy yi nga xam moom mooy Rahman ak Mawzi. Émission bi nag, macha Allah, neex na trop. Bu ngeen gisee nag ñu xaw a kii tuuti, dañoo gëj a, damaa gëj a yëngu si baax a baax si affaire yi nii. Dama defoon benn pause, bon tax affaire yi balaa mu dikkaat foog mu xaw a yàgg tuuti tuuti. Mais ñun ñu ngi fi nekkal booy yëpp. Booy daal dañ fi nekkal, luñ ci mën a dégg ak luñ ci mën a gis yëpp, ñun dañ si daal di xuus bu baax a baax a baax, parce que affaire bi defuñ ko pour bëgg si wala pour bëgg, dañ ko bëgg def pour jàppal li nga xam mooy booy, parce que nit ku ne li nga am moom mooy sa passion.
Passion nag boo ko bëgg a dundal, foog nga dem si ba jeex a jeex. Ñaari booy invité muy nekk Rahman. Rahman, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, parce que bi ma la woowee tegoo si benn baat, da nga ñëw. Yow sax démb laa la ko wax, kii sax yàgg na, mais yow démb laa la invité, nga daal di ñëw, parce que loolu c'est à saluer, dafa nekk acte bi nga xam acte bu nice la. Sama gars yi, maa ngi leen di gërëm yéen tim bu baax a baax. Gis naa émission bi fi mu leen toll, parce que bi ma waxee émission bi dama koy bàyyi, rappeur yi bëri woon na ma ne balaa ngay bàyyi ñun foog ñu jaar, mais incha Allah dinañ jéem a xool dinañ ci benn innové ba affaire yi gën a mën a koy bu baax a baax a baax. Texte bi rek la woon, ngeen ànd ki nga xam mooy Prince Malick si ID TV, caméra Baye moo ci nekkoon, régie Sidi Thiam moo ci nekkoon, ak ki nga xam moom mooy Mamor. Sama gars yi, maa ngi nuyu di leen jox rendez-vous beneen mardi incha Allah ci kàttanu Yàlla fii nii ci ID TV. Ciao, bye bye.